Yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yàlla mbin naa fiyo.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey maa ngi lay fay di la jaajëfal, am mbégte lool fegwaat ak yow ci suba teel.
Namoon naa la lool waaye.
Loola raw, jokanjal.
Acca, mu mel ne nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne ba tey njaw a ngi wéy di desi xambin ci faatum dem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, doonoon fi jori gi ñu dénkoon wàllu finance ca nguuruk Macky Sall. Démb la waroon a doon levée du corps bi, ñu denc ko ca Nioro, waaye nag loolee mu jot a sotti. Procureur moo ko aaye, jàpp ne nañ ko dàq ba jëmi jamono, ndax li autopsie bi wone na ne am na loxo gi ci dugg, ba tax na ci jamono ji enquête gi ñu ngi koy am tàmbale amal, dénk na ko sax waa DIC. Tax Walf Quotidien gis ne mbir yi mujjee naa doon mbirum état. Maître El Hadji Diouf di avocat njaboot gi am ci jaaxle lool, ne yeyoowul traitement gi ni mel moom dem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Quotidien yéenekaay.
Génn àddunaam moom la procureur xëy waxtaane, ba tax na dëj ga mujjee nañ ko dàqandi ba jëmi jamono. Daanaka rob gi ñu ngi ko doon séntu démb, waaye nag mujj tot am ay éléments yoo xamante ne ñoo tàmbale wanewu xamle ne loxo dugg na ci li faat ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, ba tax na procureur yi dogal nag dàq mbir yi ba jëmi jamono, bëgg a gëstu lu leer, am takk bu wér ne am na ki ko faat. Yéen kaa bi di Le Quotidien moom la bëgg a xam moom procureur.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien desandeek ñun ci réew mi, jëm ci génnub àdduna ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Procureur ci jamono ji sas na enquête ba waa DIC ci jamono ji ña ngay amal gëstu gannaaw di tukkee ci autopsie bi. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Yoon ci des ngir gëstu ngir gindi askan wi ci li faat dëggantaan ki nga xamante ne mooy ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, doonoon jawr gi ñu dénk wàllu finance ak budget ca nguurug Macky Sall ga woon. Yéen cabinet na mu faatoo doon lu yem procureur gannaaw luy tukkee ci autopsie ba, ba tax na mu santaane ci enquête goo xamante ne mooy xóotal mbir yi, mooy leeralal mbir yi askan wi. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien ci xëtam bu njëkk.
24 heures yéenekaay.
24 heures, El Hadji Mouhamadou bi tey bëgg a xam ana kan moo faat ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Yéen bi ne loolee la ñu gëstu ci jamono ji, ba tax na ki nga xamante ne mooy procureur sàkku na ci dig ñu amal ci enquête ca na mu gën a gaawee ngir xam gindi askan wi ci li nga xamante ne daanaka moo faat ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba. Waaye nag li faat Aziz Dabala ba léegi mu ngi wéy di jur coow ci réew mi. Liberté provisoire gañu jox na bu lay doon lu jaaxal lool njabootu ndem si Yàlla Aziz Dabala. Mujjee nañu amal jano ak taskatu xibaar yi ngir sàkku yoon leeral dossier gi ni mel.
Le Mandat.
Le Mandat ne leeragul ci dossier am jëm ci génnub àdduna Mamadou Moustapha Ba, jëriñ nga woon ci wàllu finance. Yéene cabinet daanaka faatoom gi loxo dugg na ca, maanaam du neen noonee la ko yéene bi xamle. Tax na sax procureur sàkku ñu ubbi ci ab enquête. Yéene bi di Le Mandat ne lu aju ci campagne électorale gi, waa Sàmm Sa Kàddu ñu ngi amal campagne. Bougane Gueye Dany bokk ci ñoom, ngay alerté, xamle ne dogal bi nguur gi jël bëgg a da bañ gerte gi ñu yóbbu ko ca bitim réew, loolee du baax ci béykat yi, ba tax na mu ngi sàkku ci nguur gi mu xoolaat doxalin gi te jafe-jafe mbéy mi dañ ko joytu ci Assemblée nationale saay bu ñu amee majorité ca pencum ndaw réew mi.
L'Info yéenekaay.
L'info ne jot naa jubantiwaat nguur gi moom Bougane Gueye Dany ci dogal gi nguur gi jël ci wàllum njaayum campagne yu gerte gi. Dikkaat na itamit ci xamle ne béykat yi dañoo wéet ak seeni jafe-jafe. Kilogramme gi nguur gi di baaxoo di jëndee gerte gi, loole daanaka yéenewul maana te jot nañu joytul ko béykat yi ci Assemblée nationale ba daanaka liñ ci doon séntu ñu muñ koo am.
L'évidence.
L'évidence ne Bougane Gueye Dany wax nag askan wi, xamle ne woteel Pastef mooy dooleel Cheikh Omar Diagne mi mu ne yëkkati na ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci suñu kilifa diine yi, ba tax na Bougane Gueye Dany di artu askanu Sénégal ñu xool kañuy sànnil carte ci élection tànneefu député yi. Meeting bu mag ca Njum, Amadou Ba jàmm ak njëriñ, Cheikh Omar Anne jàmm ak njëriñ, ñoom jot nañoo yëkkatee seen kàddu, bàkku nañu xaat ne ndam am na te foofee ñoo fa teg tànk ca Njum. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Kii di njiital Pastef Ousmane Sonko ma nga woon ca Diourbel ci teewaayu ministre de l'urbanisme Moussa Balla Fofana. Moom ak Ousmane Sonko, mbooloo mu takkoo takku ñoo leen fa dar, bëgg nañu suqali Diourbel ak Louga bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko ci biir yéen bi di L'évidence.
Yor yor bi.
Yor yor bi ne pôle Diourbel Louga doon lu yitteel ki nga xamante mooy njiital Pastef Ousmane Sonko, premier ministre, xam leen ñaari gox yi le nguur gaa ngi ci Ngir xool nees mun a def ba suqali Jurbel ak Louga. Mbooloo ma nag foo ko nattoon weesu na ko, bokk na ci lim bu takku ci ay doomi aadama ñoo jógee fépp ci yooyu le gox ngir dooleel Ousmane Sonko ak waa Pastef. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Leneen lu yéen kaa bi di Walf Quotidien xëye mooy doomu Sénégal doon na champion du monde ci wàllu MMA. Reug Reug lay wuyoo, moo daan kii di Anatoli. Yéen kaa bi ne jël gu set wecc moom la ci amee, ba tax na loole sigil na Sénégal ci wàllu MMA ca bitim réew. Moom doomu Caaroy ñib sek ndam la.
Ñu koy ndokkeel di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jëkk.
Amiin.
Ndax itam ndam lu neex la, ndamu Sénégal la.
Sénégal la ki mu doon seqal sax combat gi, kàngam la ci wàllu MMA. Ke kookee nag mu daan ko, dóor ko, yëkkati dóor. Loolu tamit bëri bi si Sénégal feeñal na ko foofu ndax.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, yàlla na sa aajo faju.